Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci annabiyul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jotaay bi, ci jotaayam bii di almisbaax, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poos def dara. Tabaarakallahu, ay bis gi nu génn ak ga ko jiitu, dañ doon ànd ak yéen ci wax ci mbas mi ci pénc mi. Mbas mi ci pénc mi di feebar bi nga xam ne tabaarakallahu la ko dale fa mu jóge ba fii nu nekk, réew yu baree bari jaar na fa, yëngal fa yu baree bari, waaw, jaxase yu baree bari, di feebar boo xam ne pénc mi ñépp jaaxal na leen. Nu nekkoon nag ci indi al adilla ashariya lil wiqaayati min COVID 19. Waaw, indi woon ci tomb, dikkoon suñu micro docteur Ahmed Lo, yàlla ko Yàlla yokk wér. Indi woon ci tomb gisunu lislaam ci feebar bii, indi woon ci tomb feebar yu mel ni masoon nay am ca jamonoy saxaaba ya alkiram, jamonoy alayhi salaatu wassalaam. Gisoon nañu ci tomb yi xalaat yi ñuy tëral ngir mën cee fegu, lu ci nekk ñëwoon nañ ci. Gisoon ci gisunu lislaam ci taxawaay yooyu. Ma ñëwoon nag ci bi ñuy yëkkati jataay bi ay bis gi nu génn wala bokk alxames, ci doon conclure yi nga xam ne moo fi jot a romb ci ay wax. Conclusion yi nag jaaroon ci ay ndénkaan yu jëm ci jullit yi, ay ndénkaan yu jëm ci pouvoir bi, ay ndénkaan yu jëm ci ñane ca wàllu wér-gu-yaram. Ndénkaan yooyu mu ubbi woon ci buntu tuub ak dellu ci sa borom, ndax dafa am yooyu buy xew ci pénc mi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na feebar bu ñu gis tey nañ séentu beneen ëllëg. Waaw, bañante gi bu amee ci pénc mi, soxorante gi am ci pénc mi, kañaanante gi am ci pénc mi, foo wax nit am ku jóg ca mbooloo ma yàqub deram, ak kooka ku mën a doon, nit am fitu yàq ab deram. Yonent ba nee na bu ngeen tollee foofu, feebar bu ne na ngeen xam ne mën ngeen koo dal, man leen dal. Te feebar yi leen dal, ku yeewoon seen maam ya wax ko, ñoom duñu ko xam. Waaw, duñu ko xam. Tey am na maam ñoo xam ne boo leen yeewoon wax leen ne dafa am feebar ñu wax corona, dañ naan la corona, ñoom siburu lañ xamoon ak njàmbataan ak xurit ak yooyu. Waaye feebar yi ñoom xamuñu ko woon, ndax ñoom melu nañu woon ni penc mi mel tey. Ni penc mel tey, nga xam ne penc mi jàpp nañ ne ku baax nekkatu ci. Penc mi jàpp nañ ne ku baax nekkatu ci. Foo wax nit moom kay koy bañ ñu wax ci baat deram dara, bul ko tudd, bul ko tudd. Waaw, boo amee sëb sëriñ it bañ dégg ci moom kàddu yi noonu, bul liir commentaire yi ñuy wax ci moom ci wàllu YouTube beeg ñoom seen yooyu.
Kon nag feebar bi daa bokk ci ndénkaan yi ñu joxoon ab jullit mooy mu tuub. Waaw, nekkoon nag ci soññ pouvoir beeg ñu ni demee ci wàllu jàppale ñi ko soxlawoo ci pénc mi. Waaw, jàppale ñi ko soxlawoo ci pénc mi. Ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi, ñu leen tuddee ab état wala gouvernement, ministre yeeg député yeeg gouverneur yeeg ñoom ñooñu ñëpp, ñoom tam ñu wax leen ne jumtukaay yi faj, jumtukaay yi faj bu mu yem ci feebar bii rek, waaye jumtukaay yi faj nit ci wér bu wéradee, te jumtukaay yi léeg-léeg nga jóge fi fekki ko dëkk sàngam, war nañu koo mën a jële dëkk sàngam indi ko ci sunu réew mi. Lu ko mooy rek ñuy jël feebar bi yépp teg ko ci benn barab, gëstu yi ñu teg ko ci benn barab, te loola waroon naa mën a ñàkk a deme noonu. Ka feebar ba dal càlle mënoon naa yem càlle, bu yemul càlle it xanaa mu yem kayal, bu yemul kayal lum sori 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 mu yem Mbàkke. Waaw, wa hakaza wa hakaza. Ka feebar ba dal ci la ma xam mbaakul, yàlla tere mu mën faa yem, wala mu ñëw sàkkal mbaa mu ñëw Louga, lum sori sori. Yooyu daa war a am ci pénc mi. Pénc mi it am ay docteur yoo xam ne lay yor jikko yu docteur ñu def ko ci ñoom. Docteur daawul wut xaalis ci li muy def, déedéet. Wér-gu-yaramu nit ki moo ko gën loon am xaalis. Docteur noonu la docteur meloon ndeysaan, ak jàngalekat ak sportif. Malheureusement léegi xaalis a ko yàq, ñu commercialiser ko. Kon docteur yoo xam ne dañuy engagé wu ci wér-gu-yaramu nit ñi moo leen gënal luñ cay amee, ndax faj nit ba mu wér moo gën moos ay millions ki milliards. Waaw, ngeen baal ma, wax naa ko barki démb ba ñu demee fële di maye deret, ma ne mbuus gii ma maye tey, poche bii ma maye tey, professeur, bu ñu demee ba jamono ay fan jenn jigéen di am doom soxla deret, ñu jël sama deret ji ñu bokk maak moom groupe, ñu defal ko ko, yàlla jaare ca, ndax as sabab yeeg as musababaat yi, yàlla jaare ca kooko sauvé bébé ba mu am sauvé, mu ànd génn ñibbi seen kër, ngénte seen doom tudde ko nuñ koy tudde. Do tuyaaba jooju kooku doon joxe deret ji, yàlla bu mu ko gaaw a xam. Ndax wa man ahyaaha fa ka annama ahya nnaasa jamia. Docteur yi noonu la mel. Docteur daa war a doon koo xam ne faj nit ki mu wér moo ko gënal mu am xaalis. Jàng nu ngoon ca laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum. Ndax yooyu su matut, yooyu su fekkee matut, jumtukaayi pajukaay yi wala jumtukaayi paj yi su matut, ngay jóg di ko fekki di ko seeti, léeg-léeg nit feebar te du ca mën a dem, kenn du ko ca mën a demal, te su boobaa mën naa ñàkk a wér. Yàlla nu ci Yàlla musal. Ñëwoon naa it ci beneen tomb ci bi ñuy conclure, professeur Djibi, moo di pénc mi, état bi, ci warab yi nga xam ne ca la ñuy def yooyu, ak itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci pénc mi nag, ay ONG peut-être, ay regroupement peut-être, ay daayira peut-être, ñoom tamit ñu fexe ba li nga xam ne mën nañ ko ci seen wàll ñu def ko jaamu yàlla. Xam nga tey ku jël ay masque dem ci daara mbaa ci école mbaa ci barab jox leen lépp, nit jël masque ba, corona naaw wut si ko, masque ba fel ko, kooku noppal nga ko, noppali bokkam ba noppi sauvé nga ko. Moo tax loolu jaamu yàlla gu ko gën rëy moom tam amut. Jaamu yàlla gu rëy rëy la. Waaw, jaamu yàlla gu rëy rëy la. La sëriñ ba waxoon ñoom Maxtaar Jóob révolutionnaire ca kaaraange yoon, Waaw, mu ne ko seen lii ngeen di def, seen émission bii, bu ci nit jógee dégg li ngeen di waxtaane, mu soppi na muy kondiire ba mën a daw lu matum at jàpp 2 at, mbëkkul kenn, kenn mbëkku ko. Li ngeen ca amee bu ngeen defee ne jihaati ko gën a kawe, déggu leen li ngeen di def. Waaye lii itam noonu la. Waaw, fekk ku soxla ay masque nga yët ko, wala li ñuy raxasoo nga yët ko, gel yeeg yooyu, loolu ak xeetu jaam yàlla, ndax ginnaaw yàlla yaa fegal kooku feebar boobu nga xam ne moo tudd corona. Waaw, yàlla na fi jóg waay, dem ba faw te bañ fi ñëwati. Tomb yooyu bokk na ci dawla bi, muy état bi. Ñoom tamit war ñoo bàyyi xel ci yu mel nii, nit ñi ci jéem a parafito di yokk paas yeeg njëg yi, nit ñi ci jéem a parafito di yokk paas yeeg njëg yi, ak ñi ci jéem a parafito di agressé nit ñi, ak ñi parafito di yóbbu dorog bekk yu ne demee. Yooyu war nañ cee taxaw baax a baax ba kenn du yokk njëg, kenn du yokk paas. Ñu bàyyeen ci xel ci tomb yu am solo yooyu. Lu ko mooy rek, ñi gàmmoo, ñi raas déem, ñi raas déem daan jaxasoo ci ñi biir ñi gàmm, te ñi gàmm ak ñi raas déem bokkuñu. Waaw, laa yastawi asaabu naari wa asaabul janna. Waaw, ñi gàmm ak ñi raas déem bokkuñu. Professeur nag, ma jeexal ci tomb bu am solo boo xam ne moo jëm ci wàllu ñaan, moo jëm ci wàllu ñaan. Séenaguma nag ñuy wax kaa yi am ci pénc mi ba tudd ca ñaan. La ko tàmbale ci 3 mars ba fii nu toog, nga xam ne daanaka mën nga ne benn ump ñu ci. Suy tàmbali noo ngi toog, wala bu ñu noppee ku mel ni Adama Jëng fële ci wax sa xalaat, daal ñuy yónnee kaa yeeg ñoom seen yooyu booleeg lañ ca nekk. Musuma dégg benn yoon kàddu gu jóge ci kàddu nan ñaan, nan ñaan. Gis nga gone yi ci daara yi nga xam ne tooñaguñu seen borom, gone yi ci daara yu góor jigéen nga xam ne tooñaguñu seen borom, tooñ leen, tooñ leen très dangereux. Waaw, gone yi ci daara yi di jàng alxuraan nga xam ne tooñaguñu seen borom, tooñ leen c'est très dangereux, professeur. Waaye bégloo béggal leen it kenn amul payam. Waaw, laaj ko ñoom Babacar Mbeng ca UNESCO ak ñu mel ni ñoom. Waaw, bégal leen. Moo tax jaadu woon na gone yooyu ñu bañ leen a song rek sorxo sorxoo leen. Waaw, waaw, tiital leen, yëkk ci leen rek tasaare, déedéet. Nañ leen boole ci ñaan yi ñoom gone yooyu. Waaw, tabarkalla. Sëriñ Cheikh de dégg ngeen waxtaanam waa gone ko noonu tàllal ma ñaanal la, mu bàyyi lam doon def lépp, dégg ko loxo ya. Waaw, fa xam li xew. Waaw, kon ñaan daf ci bokk, ñaan daf cee bokk, ndax jumtukaay yi ñuy faje, waaw, masque yi, raxasu yi, gel yi, yooyu yëpp dafa am lu koy accompagne, ñu tudde ko ñaan. Ndaxte kat feebar bi léeg-léeg nga gis kuñ ne dal na ko, yow sa xel xalaatul nga naan kii daawul raxasu, wala kii dafa taq, lu tax affaire bi dal ko? Loola mbirum sunu borom daf ci am pàcc boo xam ne bii moo ko ca moom pàcc yépp sax, waaye waxin la, waaye waxin la. Kon mbooleem yi ñuy fajoo, saabu yi, gel yi, ndox mi, masque yi, dandante bi, tëj jàkka yi, tëj jumaa yi, tëj aj gi, yooyu yépp ñaan daf ca bokk, ñaan daf ca bokk. Addu'a silahul mu'min. Ñaan, gis nga boo duggee ci sunu réew mi ba dugg ci xasida yi sunu mag ñi, nga xam ne ñaan rëy. Waaw, sunu maam Sëriñ Tuubaa ñaan gune, ñaan gune ñaan na ko.
Tabarkalla. Ba demee ca Sindiidi, lépp lu sa xel xalaat rek ñaan na ko ca. Kon nag ñaan daf cee bokk, ñaan daf cee bokk. Te bi ngay ñaan nga yëg ne saafaraag wéral lépp ci loxol borom bi subhaanahu wa taala la nekk, lépp ci loxol borom bi subhaanahu wa taala la nekk. Te lépp nga jóge ci alqada wal qadar. Yàlla teg nit dogal bu neex mu bég lool, mu teg ko dogal bu naqari mu sonn lool. Lépp nag mooma. Am may yujibul mutarra isaa daa wa yakshifu suu. Waaw, ab laaj la. Kan mooy ki nga xam ne mooy xettili ku jaaxle su ko wooxee? Kan la? Moom rekk la. Kon nag nan ko woo. Ana kan mooy dindi njàqare? Moom rekk la. Loolu boo demee suuratu Naml aaya 62 daa ko ca fekk. Waaw, ginnaaw nag al mutarra moom lay woo, moom moo koy wuyu. Njàqareeg tiis yeeg ma ci di moo ko mën a muri. Nan ko dékk suñuy loxo, ñaan ko mu muuril nu ko. Kon ñaan ci la bokk, ñaan ci la bokk de. Waaw, ñaan ci la bokk de. Sunu mbokkum daara Jibi Sow wax sa xalaat, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Wasalaamu ala man tabi'al huda. Ne ñaan ci la bokk de. Waaye gannaawal ñaan gi di def suñuy pexe, pexe yépp mën nañ ko def te du sotti. Pexe yépp mën nañ ko def te du sotti. Moo tax docteur bu mu gëm rek analyse naa nangam 2 plus 2 égale 4, kon baax na. Déedéet, am na yeneen yu ciy tege. Waaw, dama dem ca docteur ba Moussa Gaye. Waaw, Moussa Gaye nga fële ci Albert Royer, mu di ma piqué daal ne bismillah. Ma ne ko Moussa, yaatal leen loolu de. Hein? Mu ne ma ne ko yaatal leen ko de, yaatal leen ko de. Fottu pikiir bi, jël ndox mi so ci fee sol ko ci, xëcc ko ba mu baax, jam ko nit ki des ci. Nit ki Yàllaa ko bind, nit ki Yàllaa ko bind. Yow mi docteur bi moo la bind. Matière bii ngay bëgg a def ci yaramam bi, matière bi war a dem, nga yónni ko ci biir yaramam bi, mu bëgg a xeexi ci biir yaram bi yeneen anticorps yi ne ci biir, mu bëgg a dem pour jàppale leen. Léegi nga di ko ca nas daal ni bismillah. Oh, ànd nga kuréy, boole nga ak matière boobu kuréy, koo xam ne ku ànd ak moom doo am defet. Waaw, ku ànd ak moom doo am defet. Laaj ko Muusaa ak sallallahu alayhi wa sallam, kenn ku ci nekk ba nga ca tollee. Kon ci la bokk. Bismillah. Ma ne Moussa, mu ne ma ne ko lii na yaatu de. Docteur yëpp wax leen leen ñu wax bismillah. Bu ñuy rewli ñu wax bismillah. Bu bébé ñëwee ñu nodd ci noppam ndeyjooram, li xam ci bu càmmoñ, door koo jox yaayam. Mu ne ah, mu ne ko ah, loolu baax na ci de. Ala kulli xaal, ñaan, ñaan. Sallallahu alayhi wa sallam ma ngay wax naan, ma ngay wax naan maa yusibul muslim min nasabin wala wasab wala ham wala xuzn wala adan wala gam hatta shawka yushaakuha illa kaffara allahu biha min xataaya, aw kama xaala sallallahu alayhi wa sallam. Ustaas Cheikh Tandian alayhi salaatu salaam nee na ab jullit lépp lu ko dal, ab jullit lépp lu ko dal, ma nga tàmbalee ci jullit bu sonn, ma nga tàmbalee ci jullit bu sonn. Ah waaw, jullit bu sonn xëy dox sa course yépp ñëw ne laaj. Jullit bu sonn wala mu wéradi wala mu am tiit mbaa njàqare. Waaw, tiit mbaa njàqare wala jaaxle wala banque. Yonent bi di ko lim ba ne dégg ko jam sax mbaa mu fakkastalu, dégg ko jam sax mbaa mu fakkastalu. Mu ne ah, mu ne yii yépp lu ci dal ab jullit rek na yëg ne Yàlla da ko bëgg a faral ab bàkkaar wala ay bàkkaar.
Akbar. Lépp lu dal ab jullit rek, ndekete Yàlla def ko ca bëgg a faral ay bakkaar. Moo tax coow lii ci pénc meeg feebar beeg yépp, Yàlla na ci Yàlla doxe far bakkaaru xeet wi. Waaw, Yàlla na ci Yàlla doxe far bakkaaru xeet wi. Ñaan kon ci la bokk, ndax alayhi salaatu salaam mi ngi wax naan: ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu xayr. Waaw, yonent bi naa e waaye ndaw ab jullit, sëñ Mbàkke koy firee noonu, Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Mu ne e waaye nun, waaye e waaye ab jullit, ajaban li amril mu'min, kii moo jaraññee, léppam aw yiw la. Muslim léppam aw yiw la. Kan mooy muslim? Mooy képp ku wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah, muslim nga. Kan mooy nag mu'min? Mooy ka weesu loola nag. Mu'min moo weesu loolu. Inna amrahu kullahu xayr, léppam yiw la. Nee na loolu nag moom doo nga ko am. Wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min, moom dong nga ko am. Ha, waaw, mu'min dong mooy koo xam ne mbiram yépp aw yiw la. Lu ko dal su neexee aw yiw la, lu ko dal su naqaree aw yiw la. Allahu akbar. Lu ko dal su neexee aw yiw la, su naqaree aw yiw la. In asaabu sarra shakara fa kaana xayran la, wa in asaabathu darra sabara fa kaana xayran la. Loolu nee na mu'min dong nga ko am. Boo demee ci Muslim nettali na ko, tabarakallahu. Kon mbokk yi, feebar bu ko Yàlla indee ci pénc, waa pénc ma, nit ki, individu bi dafa am ay bàkkaari boppam, waaye pénc mi dañoo am ay bàkkaar yoo xam ne ñoo ko bokk. Waaw waaw. Wa tara kulla ummatin jaafiya, kullu ummatin tudaa ila kitaabiha. Loolu dafa am, daa am bàkkaar boo xam ne bi pénc mi ñépp ñoo ànd def ko suñu borom, mu am yoo xam ne individu moo ko def. Kon mbokk yi, ñaanangu noonu nan ko ca def. Ñaan yi nag, penc mi léeg-léeg boo taalee sa WhatsApp, ñaan gu ne jox la ko, ñaan gu ne jox la ko. Waaw, ñaan gu ne. Ndax xam nga jëngumaan yi, jëngumaan yi daje nañu keroog ak waa joo xam ne ji butéelum ndox la sol rek naan anti corona, anti corona, nit ñi rang ko. Waaw, ku ci nekk tàllal sa kaasu ataaya, mu ne ca xorr nga joxe 100. Ah, baax na loolu. Kooku de balaa ngoon a jot mu wari xaalis. Ñun suñu penc dañoo bëri lu ñu tuddee ay jëngumaan. Jëngumaan mooy ko xam ne kii xam na ne kii nit a ngi am dara ci lii, nga jóg dugg ca pour am ca dara te mënu ca dara. Métier, daanaka métier yu baree bare nag looloo nga ca. Mas naa ko dégg ca fan yële, jëngumaan bu ñëw ci wàllu wér-gi-yaram, mu ne aw ndaw rey nit. Jëngumaan bu ñëw ci wàllu journalisme, jëngumaan bu ñëw ci wàllu daara, jëngumaan bu ñëw ci wàllu waaraatekat, jëngumaanu imaam. Seetet, moo tax ñaan gu ne da nga ko gis. Waaw, ma léeg-léeg ma ñëw rek, soxna si ni ma bëcc genn ñaan, ne ma gii nag, ma ne ko baax na, del def nii rek. Waaw, del def nii rek. Waaye lu ci nekk da nga ko ci gis. Loolu nag la sallallahu alayhi wa sallam doon bañal xeetam bi, mu indil leen yoo xam ne yooye mën na koo wutu. Buñ dundee ba ëllëg, Yàlla dund ba ëllëg, ñu indi ci yenn ca yooyee. Waaw, yenn ca yooyee, ndax yépp mënta ñëw te yépp xëjul ci waxtu bi. Ku am parking booy xëy, benn oto rek ngay war, ci des nga bàyyi leen fa. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2. 88 628 98 98, ngeen bës 2. Nu ànd ci suñu jotaay bi nga xam ne day am lundi, di am mardi, di tàmbali 8 heures, di jeex 10 heures. Jërë ngeen jëf ci ànd bi Sud FM seen rajo ak seen foree ko te jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen i kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar toi firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu sponsor mi C3S. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara.
Gannaaw dana coxtaani moo de seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.